Voilà, donc muy noonu. Ah, kii mooy Ismaïla Diallo, ñu gën ko xamee ci Aba Oussama. Kii ay jamono yoon mosu na ko jàpp ci affaire terro yooyee, mook imam Alioune Badara Ndao ak beneen booy boo xam ne étudiant la nekkoon ci université foofu Sénégal, moom it di jot ci wàllum Mamin Salaam Nabi. Envoyé naa le message. Ah bon, gisuma ko de. Ok, après dinaa xool après, incha Allah. Mu bokk ci gooy, maanaam gaa yi nga xamante ne ñi njëkk a woo ci wàllum terro yooyu, moom ci la bokk. Mais mu porte fa malade, naxasaale gaa yi ba ko mu dem. Yaakaar naa mus na tëdd na un an su ma juumul. Mais le reste, am na ci keneen koo xamante ne ki nga xamante ne moom étudiant la woon, soi-disant étudiant, nekkoon ci université, parce que gars yi ñu ngi fépp, ñu ngi ci université bi sax la ñu ëppee jamono ji, ñu ngi ci université bi. Mais moom mi dañ ko tëjoon ci loolee, ñu bàyyi ko ndéganigum pour observation. Diggante boobu temps bi yàgg, Alioune Oustaz Alioune Badara Ndao, Yàlla dogal yoon tegoon ko loxo, doon vérifier ci ay mbir ba Yàlla dogal ñu bakko, ñu toog quelque temps, Yàlla dogal mu génn àdduna. Mais am na ci kenn koo xam ne Jomaay la tudd, xaw ma lan, Jomaay nangam. Kooku actuellement mu ngi foofu, ma nga ca prison ba. Léegi ñi li ñu mënul comprendre mooy, gis nga réseau mafia, tôt ou tard yoon da leen di teg loxo. Te lii dafa, ñoom dañoo jël décision bu leer ba nga xamante ne dañuy ñëw dakkal lépp li nga xam ne ay association de malfaiteurs la, wala soit di woo ci maanaam réew mi nu mu tàkkee. Te Alpha Ba, yéen ñëpp ko dégg, yéen ñëpp ko dégg. Waaw, ak ñoom seeni ngëm-ngëm bañ nañ ko jàkka ji. Ñoom heure bu ñu ci wootee, dañuy woote ñu daje fen, bu ñu paree ñu tëj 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 buntu jàkka yi, dem seen yoon. Waaw, bu ñu fenee ba pare, tëj seen buntu jàkka dem. Woote ñu fa pour julli, waaye dañ fay woote xool nu ñuy jéem a taal réew mi, mooy jël ndaw yi woo leen ci violence, mooy waxa bis. Yàlla nee na, yonent bi nee na, lan la ban, maanaam ban problème nga ci war a mën a am ak yoon, ban problème nga ci war a mën a am ak population bi fi nekk? Mënul nekk. Donc gars yi, bu leen nax seen bopp, bu leen nax seen bopp, bu leen dalale seen xel loolee. Te gis nga ko, dañ ciy gis kuñ ciy jàpp, yoon teg la loxo, lu boo ñëwee lu ñu la def, maanaam trophée, dafay mel ni trophée, maanaam da nga génn ci victoire, ci loo xam ne da ngeen cee waroon jàngee, mais da ngeen ko def comme genre victoire. Njëkkoon nañ ko convoqué. Lan moo tax fan yëpp mu porté maladie, feebar feebarlu? Parce que xelam dalut. Léegi fa lay nekk di naan aspirine, ay paracétamol, bëgg a xaru. Xaru mi yow, même boo deewee dañ lay àtte. Ismaïla, même boo deewoon yow, dañ lay génne ci bàmmeel bi, ñëw teg la yow, parce que jiiñ yi nga nekk di jiiñ kilifa diine yi, di yàq l'islam, di woote ci wàllum terro, yow loolu faaw nga lijjanti ko. Te kii da di élément potentiel boo xamante ne bu doyaar, boo xamante ne boole ko muy liggéey ci gouvernement bi, ci administratif, ci impôt domaine, ñu xam ko, gën ko xam ci wàllum suuf. Kon tey kii maanaam dafa am lu doy waar loo xamante ne maanaam war ñu ko bàyyee noonu. Tey bu fekkoon ne gars yi nar nañu dugg ci biir Sénégal, moom mi nga xam ne miin na seen miin wàllum suuf, dina leen wax exact ban yoon ngeen war a mën a jaaree, fu ngeen war a jaar ba dugg, nan lañ mën a def ba communiquer, genre yëpp da koy xam. Kon kii élément la, élément boo xamante ne buñ ko bàyyee, bàyyi ki nga xam ne moo gën a yées, buñ ko jàppee, jàpp ci élément yi gën a baax. Te lii du yem fii. Koo xam ne nag day dox ci wàllum suuf, kon réew ma xam na lu fay dugg ak lu fay génn, nekk ci impôt et domaine yi. Par rapport ak Masseck nga xam ne moom maanaam siiw jaral na ko lu ne, képp ku féetee kaw, maanaam ku ko féetee kaw dina la dunguru. Gis nga ko, def na ko El Hadj Diouf, def ko Omar Sall. Actuellement mu ngi xool ñi nga xamante ñoo am buzz. Xëy na ay atam ñoo ko mayul fu mu ne mu topp booy yi nga xam ne actuellement dañoo siiw ci wàllum football, affaire yi mel noonu. Léegi mu jéem a xool ne diine ji fu mu ne xam nañ Sénégal nit ñi dañu bëgg diine, te boo waxee rek ñëppay daw topp si la. Mun a xaaral ma dugg foofu, jaxase fa, xool ñi nga xamante ne seen xel yàqu na ak caaxaankat yi, ma ñëw ànd ak ñoom ci buru yu boobee. Te moom lu mu dugg nag da ciy ëppal, moom Masseck lu mu dugg da ciy ëppal, rawatina Ismaïla Diallo. Ñii bu fekkoon ne maanaam alxuraan ak sunna googu ñuy woote dëgg la ci ñoom, mais lan moo tax melu ñu Omar Sall? Omar Sall mu ngi ciy lijjanti boppam di dem ak a ñëw, mais ñàkk fayda ak ñàkk am xel moo waral lii ñu nekk ci booy di saagante ak ñoom, di wax wax yi ñaaw ngir jéem leen naxara. Kii dama ko yàgg ba may doore commencé taal live, moom mi ci moom laa doon xëy guddeeg bëccëg. Gaa na noonu nabi dafa am jot, nabi dafa kon de nay nag. Kii dama ko maîtriser. Xaaral ma xool affaire yi ndax denc naa ko fi sax, su fekkee ni parce que mu ngi sama bagage yu xóot yi quoi.
Attends, ñu xool est-ce que denc ma archive yi sax fi nga xamante ne yoon da ko convoqué woon ci wàllum affaire yooyu noonu yooyu. Non, nekkul fi, nekkul fi, nekkul fi. Maanaam li ñu leen wax du caaxaan. Léegi nag yoon bu jàppee kenn ci mbir yi nga xamante ne dañ leen di balaame, newul ci benn nit boobu lay yem. Tôt ou tard le reste dinañ ñëw benn par benn. Te am na beneen mbir bu bees bu génn. Lii dama doon koy wax yéen gars yi, na seen xel dal, muy man ak keneen keneen ko ci topp. Yoon fu mu ne nii jël na décision te dañuy autosaisir même ku nekk à l'étranger, même ku nekk à l'étranger, yoon dina dem bu foofu demander pour ñu extrader la, indi la ci réew mi. Lii mu leer ci ñëpp nag, c'est valable pour tout le monde. Fu ne nguur gu bees gi dañuy jël décision, même boo nekkee à l'étranger dañuy maanaam am nañ droit dem extrader la, indi la waat la fii ci réew mi, atte la selon ñoom yoon bi nga xamante ne moo dëpp ak yow ci réew ma nga juddoo, ñu àtte la ci yoon boobee. Boo yoroon même beneen nationalité, dañ lay indi ci réew mi, àtte la ci yoonu réew mi, comme ni ko américain yi di defee. Kon yéen booy, yéen ñi nekk fii ci réseau yi di saaga di balballu, gis ngeen booy boobu noonu ki ñuy wax Babacar, ki mu tuddee boppam moom man maay doomu Ismaïla, mooy booy bi nii. Booy moom naxaar boppam bu mu yàkkamti de. Yàgg naa leen ko wax fii, ngeen may ngeen xeeb samay wax. Wallahi lazim, résultat yi mu ngi nii, dina tàmbali, du jeex daa du yàgg. Atam ana booy bi sax. Gars yi maanaam dañu doy waar te xamuñu loolu. Yéen ñi nekk Sénégal nag, da leen nekk foofu di kebetoo ko def ay mbir, seeni wax yëpp ngi fi, incha allahu rabbi. Ana Moussa, ana booy bi, ana booy bi, ana booy bi? Non, man nag damay jékki-jékki rek di dindi affaire rek saa yi di sànni quoi, parce que téléphone bi ci boppam moo fees. Xaar leen, xaar leen ma ñëw, may leen ma tuuti rek, man di leen affaire yi léegi léegi léegi, du yàgg. Man maay preuve, damay bañ gaa nabi li ngay wax fii andi woo ci dara, te man rus naa, maanaam loolu gàcce lay nekk ci man quoi, wax lu ma dul def. Loolu vraiment dafay doon lu diis ci man. Tey gàcce su ma ko amoon ci réseaux sociaux, wallahi lazim dootu leen ma gis. Barke Nabil Moustapha, lii man maa leen ko wax, wallahi lazim su ma waxee lu ma dul def, wallahi lazim dootu leen ma gis ci réseau yi, parce que gàcce la ci man quoi. Voilà, mu ngi noonu. Yow attends, téléchargement en cours. Booy bi nii, kii mooy moom moo tuddee boppam doomu Ismaïla Diallo, moom moo nekk fee ca réewu tubaab Espagne, nekk bés bu set day taal live di saaga Serigne Touba. Serigne yëpp lay saaga nag, rawatina Serigne Touba Xaadim Rasul, saaga yi ñaawa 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 ñaawa. Te pourtant ñoom ñëpp ñu ngi koy gis de, kenn waxu ko. Actuellement gis nga li coow li xew nii fu mu toll nii, dañ koo bàyyi. Booy bi ay temps dafa lëlu woon, dafa lëlu woon, mais fu ne dañ ko activé waat pour mu ñëw def la, maanaam semer la pagaille quoi. Da ngay gis day taal live, live ba day yéeg nag, day toog di saaga, di wax wax yi ñaaw, di ko jëmale ci Serigne Touba. Mooy booy bi nii. Léegi gars yi nag fu mu ne nii ngir jéem a faj seen mer, booy bi la ñuy lëkkalool. Moom moo nekk ci Espagne, Alpha nekk Italie. Beneen booy bu ñu ki tuddee boppam tamit doomu Alpha Ba, mooy ñu gën ko xam ci Adama Sène, moom it ma nga Espagne foofu. Ak beneen booy bu tudd boppam DR Mohamed Basir, ki nga xam ne moom mooy taal live naan jalu paay, kooku itam mu ngi Espagne. Te yéen ñii ñëpp benn par benn di ngeen ñëw justice Sénégal àtte leen. Lii ala kulli Yàlla dafay am par force. Lii bu yeboo mu dugg seen bopp ak yeneen paa yi nga xam ne dañuy nëbbut ci ginnaaw écran yi, ay MB ah al amin ak genre affaire yooyu yëpp, yéen yoon da leen di lijjanti. Billahi wallahi lazim, dañ leen di traqué comme ay rat bu soobee Yàlla. Saaga yi moom dana dakk. Donc lii dafa valable ci ñëpp, même ba ci sofiyanke yi. Lii ma wax leen ko. Donc lii du ma ko conseil kenn, sofiyanke bu nekk ci live di saaga wala soit di jëflanteeg wahabis di saaga nangam nangam. Man lii dama koy dàq nag. Du ma permettre kenn mu yëg ci live bi di saaga ñu koy saraxe, du ma ko def. Te du ma conseil kenn muy nekk di saaga, parce que li ma xam ci mbir mi te gars yi préparation bii ñu nekk nii actuellement, du sofiyanke, du wahabis, du keneen ak keneen, tout le monde ñoo yem, parce que yoon ñun ñëpp la maasale. Jërëjëf sama sëriñ S2D ak góor waay.
Ñun ñëpp, c'est valable pour tout le monde. Léegi nag ku fi ñëw na nga xool ni ngay lijjantee say affaire bopp. Man nag sama live moom, loolu décision bi may jël sama bopp, parce que bugguma nit ñëw ëllëg mu am problème ñu ne Nabi moo ko sarax, Nabi moo ko sarax, waxu ko dëgg. Du ma ko def. Dinaa la wax nag présigne, dox la consigne. Le reste nag, boo wàccee ci live, boo demee ci beneen live nga def fa say tooxi doona, kooku yow la concerne ak borom live ba. Parce que ainsi dañoo toll ci raxas. Gis nga ni téléphone Pape Cheikh Diallo bi doon waxee ñii fu mu ne nii la téléphone Masseck di waxe, te téléphone Ismaïla Diallo dina wax. Wallahi lazim, lii lu leer naa ñi laa leen wax. Xam nga ay jamono waxoon naa ko fi, yaakaar naa ban année laa ko waxoon sax, 2023 xaw ma 2024, te loolu ba ma ko yëg boobu placé guñu sax mbir yi. Wallahi lazim, ma yëg ci lu xóot, ma wax ko fii, taal naa laay wax man a gars yi ñu yor enregistrement nañ ko enregistré denc. Boobu ñi nga xam ne dañoo nekk ci mbir yooyu, ñooñu ñoo ma wax ma dégg. Waaw, donc c'est pas un jeu. Saaga ñi nga xamante ne patrimoine lañ, maanaam dañ leen di teg doon ay idole, doon ñi nga xamante ne dañ leen di défendre ci lépp. Ñoom maanaam niñ leen di défendre sax, défendre ñu ko ñi nga xamante ne dañuy passage la ñuy def, maanaam dañuy jàll ñiy yéeg, comme lu mel ni président Diomaye nangam bu demee ba ci kanam mu dem keneen yéeg. Diomaye dañ koy préserver, dañ koy protéger maanaam ci lépp ak gouvernement. Donc noonu la kilifa diine yi mel. Lii dafa leer. Donc yéen wahhabiste, bu ngeen jàppee ne mucc ngeen, wala soit yéen a ngi à l'étranger, ngeen jël di jox booy ñuy taal. Alpha moom c'est un alphabet, moom jàngul, comprendre sax système, dafa toog ci fauteuil am, toog di saaga, di def, di semer le bordel quoi, di semer le pagaille. Ànd ceeg booy yi nga xamante ne amuñu xel, dañu waroon doon référence wala doon maanaam ay nit ñi nga xamante ne ñu am xel, mais malheureusement pour eux. Lii maanaam mucc leen de, lii dafa leer naññi. Ay jamono fii ngeen doon nekk di taf di saaga bés bu set, di jël seeni nit di maanaam ñuy taf suba ba ngoon, gars yi di jooy di sonn yëpp, di saaga di wax waxi ñaaw. Sama waay ngeen jàpp ne maanaam mbir mi daal saay du jeex, ay tarixa no dafay jeex, tarixa nangu at bii dafay jeex. Nii ngeen ko doon bàkkoo, nii ngeen ko doon waxee, tarixa du diine nangam nangam, ngeen yi xatraay de gauche à droite. Waaw, léegi nag assumer leen, vous allez assumer, assumer leen de. Kii nag moom nga xamante ne actuellement moom la yoon teg loxo, ñu gën koo xamee ci Ismaïla Diallo. Gis ngeen ko ay jamono da doon taal live di jël drapeau yi nga xamante ne gars yi territoriaux yi, damay bañ a tudd seen tur parce que day tëbal live, ñi nga xam ne ñoo nekk ci sous-région, nekk ci Mali, ngeen gën leen a xamee ci ñooñu nga xam ne ñooy def mbir yi, di takk ay ndëgg, dugg ci jàkka yi di exploser. Ñoom ñi nga ne maanaam parfois sax ñu ne dañuy àtte woo charia, di jël nit ñi di amputer seen loxo, di dagg seen i cër. Yooyu la doon def jamono yooyu mu ngi doon Facebook, mu ngi woon Facebook. Bu doon taalaay da ngay gis drapeau boobu da ko ciy def ci ginnaaw, moom la doon takk ci ginnaaw. Jaaro bi gis nga ko moom it, gars yi jaaro yooyu ñu yor moom lañ jël, moom la yor, te da koy wone fièrement nag, dignement. Attends, ma indi leen yeneen photo yi. Mu doon élément bu doy waar, bu doy waar boo xamante ne maanaam jarul ñu koy fooye. Attendez, xaaral, ana photo ba sax, gis nga ko nii. Lii tam moom la, maanaam toujours danger lay prôné ci wàllum territoire yooyu, ci yooyu lay dox. Waaw, mooy Ismaïla Diallo. Ak beneen boo xam ne ci àll bi la nekk. Léegi yow àll boobu noonu foo xam ne antenne relais réseau yi sax pour ñu accéder fa parfois problème la. Lan la fa doon defi? Ban mission la demoon doxi? Ci koo xamante ne maanaam courrier rek lañ lay yónni ci impôt yi domaine, maanaam dox yóbbu courrier indi courrier. Nan nga mën a yor yenn oto yi ba ci bëgg a yor yenn soxna yi? Question la de. Ana photo ba sax? Waa ji la man daal damaa yàkkamti nag, préparé ma bagage de, war naa ko préparé de, nga xam ne dama ko ne tay mu ñëw.
Mais anyway, amul problème, nañ ko waxee nii. Waaw, nañ ko defee noonu, incha Allah. Moom nan la war a mën a def ba am accès ci yenn kii yooyu? Mais photo boobu da nga koy gis ci biir àll bi, mu sol treillis, mu sol treillis nekk ci biir àll bi. Mu leer na la kooku il n'était pas tout seul, am na ay coordonnées yu mu doon def. Te kii genre yi ñoom ñooy jaay Sénégal. Gars yi, live bi yéegul leen, nañ tapoter partage waay. Oui, nañu tapoter partage, s'il vous plaît. Nañ tapoter waay, nañ boole ci, nañ ci boole tapoter, incha Allah. Voilà, donc mooy kii, mooy Ismaïla Diallo, comprendre ngeen? Attends, mu doon waaju doy waar joo xamante ne maanaam kii kenn waru ko caaxaane. Léegi nag Alpha, xam naa fu ne nii nag sa bopp bi yaa ngi commencé am problème, ndax Ismaïla Diallo ragal na ragal bi nga xamante ne nag lu muy rëy làmmiñ nii yëpp ragal na bi peelu ragal. Bu demee dina wax, yéen ñëpp dina leen waxal nag, yéen ñëpp nag de A à Z. Buñ ko tegee ba gars yi teg leen seeni mbir yooyu noonu, fu ñuy interroger gars yi territoriaux yeeg genre affaire yi mel noonu, wallahi lazim, yéen ñi nekk Sénégal, képp ko nga xamante ne doon nga coordonné ak Ismaïla Diallo, Masseck, ah, genre affaire yu mel noonu, doon teg seeni programme ànd yàq réew mi, seen groupe boobu noonu ànd yàq réew moomee, dinañ leen convoqué. Voilà, loolu moom dafa leer. Waaw, loolu dafa leer ala kulli Yàlla. Waaw, parce que téléphone yi day wax léegi, day wax, téléphone yi day wax. Waaw, fu ne nii réew ma caaxaan moo fa amatut. Ñun amuñu koom-koom, gis nga ko, pétrole baa ngi foofu, feeñ na fa, leneen ak leneen feeñ na fa. Léegi gars yi étranger dañuy xaar réew bi déstabilisé wu, yàqu, ñu jéem a profité dugg foofu. Léegi balaa loolu ñun duñ jéem a protéger suñu réew, dañuy toog seetaan foofu gars yi yàqu ko ni, après ñu ñëw jël suñu ay richesse yëpp, jaxase réew mi, semer le bordel, semer le chaos, gars yi dem seen yoon. Te li ko waral mooy suñu doomu réew. Léegi ñu mel ni ñi nga xamante ne ñoom dañuy wër ci àdduna bi di xool réew mi nu ñu yàqoo, réew yi nu ñu yàqoo, bu ñu gisee ñu mel ni dañ leen di financé, jox leen alal, jox leen ay armes, yooyu yëpp c'est possible, ñu ñëw jàkkaarloog nit ñi di rey nit ñi. Léegi ñu bokk ñu boole Sénégal ci réew yi nga xamante ne stabilité amu fa, sécurité amutu fa. Bu ko defee ne gars yi ñëw puiser suñu ay teenu pétrole ak suñu ay nangam nangam, jël yóbbu. Li ko waral mooy ay jeunes yu inconscient, maanaam yu amul xel mu normal. Loolu moo koy indi. Mais nag lii xeex la, xeex ba nga xamante ne du xeexu benn nit, non non non, collectif la war a doon, muy gouvernement, muy ñëpp. Parce que ñoom pour seen liggéey yomb tam, ñii ñuy xem ni menaces yi ndaw yi, foog ñu récupérer leen, mettre leen teg leen à côté. Bu ko defee ñoom ñu mën a mucc.